وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi mu jóge ci sëñ Ahmadul Maxtaar, mu tànn ay doomam yabal nu ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci màggal gi muy bëgg a def ci bii di ñëw. Yàlla def na màggal gi ren day daje ak 100 at yi, te xam na ne màggal gi màggalu Sëriñ Tuubaa la. Mu ne woon comme que dafa am beneen cachet bu bees ci màggal, ndax 100 at yi muy dajal, bëggoon na njabootu Sëriñ Tuubaa gépp yëg ko, ànd ceeg moom, ñaanal ko ba li ñu ci bëgg ca saare ci lu bari ci sëñ bi, ba lu bari sëñ bi lépp lu bari xam nañ ko ci moom, waaye am na yu bari yu des ñu xamul ci moom. Bu ko profité ci màggal gi nag def ay conférence yu bari ak i panel yu bari pour ay borom xam-xam yoo xam ni tànn nañ leen, muy ci biir murit gi ak ñeneen ñoo xam ne dañu murit sax, ay professeurs yëpp daal, ñu am thème yu bari ñu tànn yoo xam ne bëgg ko waxtaan sëñ bi. Loolu nag moo waral suñ ñëw fii ñun ñi ñëpp. Sa yaakaar naa sa doom yi fi nekk yëpp xam nga leen. Ñu ñëwoon nag sàkku sa ñaan ak say xalaat ci turu sëñ Ahmadul Maxtaar Mbakke.
Sëriñ bi nag niñ ko xamee, lim fi nekk lépp, liggéey bi mu fi liggéey bépp, dara desu ci, lépp mat na ba am ngërëmul boroom ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon liggéeyal. Dëkk bii nag di Touba, di dëkk bu mu bëggoon lool, waaye sun boroom natt ko ci itam ba ni ñu ko sëñ Blaat nettali te ñëpp dégg ko, mooy 7 at rek la fi am, ñu génne ko fi. Tukki yim tukki yëpp it ak fi ñu ko yóbbu fépp it, wax ju mu wax rek buy tudd Touba dana wone ne dëkk boppam la, ndax ci boppam rek la ko moomale. Mu amoon projet bu magit ci dëkk bi, ndax Matlabul Fawzayni projet la boo xam ne bi mu koy def booba dara nekkul ci dëkk bi. Fi mu nekkoon di ko def, bi muy ñaan, ku fa nekkoon itam da ngay jàpp ne boo dul borom gis-gis, da ngay jàpp ne ak loo am am xam-xam, da ngay jàpp ne sëñ bi kat lii muy wax du lu mën a ne ci jamono jooja. Bu mu liggéeyee nag ba suñ borom indi ko njaareem, mu dénkaane itam ak njabootam ci njiitul Cheikh Mamadou Moustapha ak i rakkam ak yoon wi yëpp, ngir ñu indi ko waxtu jamono soppi ko. Loola itam mu am lu mu leen ci digoon ci bu amee, bu ñëwee Touba te xat demut, lépp lu ñu sumbati lu ne dana sotti ba ne coleet. Su amut nag coono rek kay am, ndax moom loolu du ko wàññi dara. Njaboot gi nag ci njiitu sëñ Modou ak seen yitte fexe ba ndigalu sëriñ boobee ni ñu daan defee ndigalam ci waxtu warotee ñu defe ko noonu. Boobaak léegi nag di ci wam sasin muharram bi ñu jëm nag moo tolloog wam tasin, muy 100 at. Sëñ bi nag ni ma waxee léegi, kilifa yi wax ko, moo di ab liggéeyam lépp rafet na, defar na aw nit ñoo xam ne mën nañoo yor jamono, ñu mën nañoo jiite jamono. Loolu nag lañ bëgg a wone ci ndigalu sëñ Ahmadou, ci ndigalu lu mu jëlee ci sëñ Muntaxa, ñu won àdduna rek ne sëriñ bi kat liggéey ne li mu war a liggéey lépp, waaye ñu fi bàyyi ñëpp, li dale sëñ Mourou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Abdoul Ahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, Cheikh Mamadou Amine, sëñ Sidi Mokhtar ba sëñ Muntaxa mi ak njabootuk sëñ bi yëpp, kenn ku nekk liggéey nga liggéey boo xam ne buñ mën a teg bët la ci domaine yu wuute. Sëñ ama wax nag ne loolu lépp nag suñ ko bëggee waxtaane mënuñu ko def ci bisu màggal gi, kon nañ sàkk yeneen bis, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, nuñ fuñ ko mën a defee, fexe daal ba tas wax jëf yooyu ci domaine yu wuute yooyu, lu ci nañu waxtaan ca te tànn ay borom xam-xam yu mën a waxtaan, ñu waxtaan ca. Loolu nag li sëñ Cheikh Aziz wax, sëñ bi waxoon nag ne nañ ñëw ci yéen, ndax xam nañ taxawaay bi nga am ci yoon wi, mu yàgg leen a ñor ci wàllu xam-xam ak gëstu, Ngeen daj ci lu ne ba doon bokk ci ñi nga xam ne mën nañoo jàpp ne ay delluwaay lañ ci sëriñ bi ak ci yoon wi, ci anam yu yëpp nag, ci anam yëpp. Sëñ bi wax nag ne loolu dana am solo ñu ñëw fi yéen taatan ci yéen ay kàddu ngir loolu mu bëgg a tasaare te lépp de dara génnu ci sëñ bi ak wane ko. Ndax sëñ bi moom ni ñuy wax rek kenn bañu ko xëy na, maanaam mënees na ko umpale nag. Kon nag ñi fi nekk ñoo war taxaw ci nu nit ñi xamee sëñ bi ndax bëgg ko, ndax moom zanaf en bi laa dara la, maanaam moom njariñ la lu àndut ak lor. Leneen lu mu doon ci àdduna nag mën naa am njariñ, mën naa am lor, waaye sëñ bi moom njariñ la lu àndut ak lor. Kon nag bu ko ñëpp xamee danañ ko bëgg, te suñ ko bëggee danañ jariñu. Waaw, kon loolu daal moo doon tànk yi. Di ñaan itam nga ñaan ci bu baax a baax, ndax ab défi la boo xam ne àdduna soxla na ko, te itam lu baax yombut. Waaw, te fu ay nit ñu baax jóge ngir bëgg lu baax, xëy na góor mag moom dana gembu fas yéene lu mu gàllankoor, donte sëñ bi jëflante na ak moom. Ba dee ngeen ñaan ci daal ba ni ko kilifa yi bëggee ci wane sëñ bi ak tasaare ko, ñu amee ko ci noonu, te lépp nag ngërëmam rek lañ ci sàkku.
Wala barakaatu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ahmadul Muxtaar, suñ mag ju baax jooju nga xam ne moo leen fi yebal, di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax ci lu rëy lii nga xam ne moom lañuy waajal te di ko waajalal yoon wépp, ndax mbirum yoon wi la, ndax mbirum sëñ bi la, te amuñ lu dul sëñ bi. Te ginnaaw Yàlla tawfeexal nañu bañ fekkee 100 atam, war nañoo sant Yàlla bu baax. Te it day mel ne màndarga la nag moo xam ne war nañoo soññ, war nañoo yokk suñu itte ci ngir xamle ko ba ñëpp xam ko. Loolu kon ndax 50 at màggaloon nañ ko bañ ci tolloo muy 77. Biñ te agsee fii nag ngeen indi date bi nga xam ne sax moo dëpp bi nga xam ne moo la sëñ bi wàññee, mooy weer yi tamxarit yi, muy 100 atam. Loolu moom muy lu rëy rëy rëy. Sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm, te liñ ci yéene sëñ Ahmadu yéene ko ci ak mbooleem njaboot gi mu ko ànd gépp, muy mbirum sëñ bi gën cee fese, ñu gën koo xam, Yàlla na ko ci Yàlla def. Ndax sëñ bi moom loo gën a xam ci mbiram gën a jariñu lu ni toll. Lu ko réew mi gën a xamit réew mi gën a jariñu, lu ko jullit ñi gën a xamit jullit ñi gën a jariñu. Te moom njariñul jullit ñi la doon ñaan waxtu wu ne. Dama jëlale ñi ko aji ci moom, waaye waxtu wu ne mi ngi na najji ayaalal Mustafa ba'da salah maa salaamin min idaahumul xulaa yassir lahum bihi alladi taassara kullu ma yassartu wa tayassara. Njabootu yonent bi la def muy ak njabootu mu ñaanal leen ñoom ñëpp, da Yàlla musal leen ci pexem noon, te lu ñuy wut lu ñu mu jàppandi leen. Kon kooku xam nga ne fàttewul njaboot gi. Wax na feneen nahnul ayaalu wal ayaalu ajdaru bi an yuxassasa bi xayrin yandu. Ñun ñooy njaboot gi, te njaboot boo yoree yiw wu raar wu néew njaboot nga ko war a jox. Kon fàggul da fàggu na lu mat a fàggu. Kon bis bii nga xam ne moom lañ koy fàttalikoo, na ngeen ko yaatal bu baax, ni te ñi ciy waxtaan nañ doon ñu xam sëñ bi rek ba mën koo leeral. Sëñ moom lépp loo xam ne si ki ko wax gëstu na ko te teg ko fu wér, nopp bu duggee ci nopp ci xol lay jëm, waaye du dugg ci nopp bi génn ci nopp bi. Lépp loo xam ne am njàngaleem la, loo ci leeral bu duggee ci nopp ci xol la jëm. Loolu wér na moo ko wax, bu duggee ci nopp boo ko jottalee, bu duggee ci nopp ci xol la jëm. Kon ndax léppam dafa wér, léppam it lu ñuy fexe di cee nekkut.
Lépp Yàlla la ko jëflanteel, liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, liggéeyal ko Yàlla. Ñoom it ba muy dénkaane it ñoom la dénkoon. Moo tax noonu nga ko waxe, nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadi'atu abad. Dëkkam bii ak diineem ji ak waa këram ñii ak njabootam gii ñépp marché naa ko teg ci loxol Yàlla, Yàlla mi fi dul jóg. Kooku nag mooy wootu na ko ci, ndax bi ñu indi sëñ bi Tuubaa gii kat booba kër yi mën nañ ko wàññi. Waaw, booba de boo nee Daaru Minam, ne Lew na, ne Mbampa na, ne kër sëñ ma Sàmba, boo dëkk bi daal day daal di jeex. Te fu ci ne ay kër la sax yoo xam ne sëñ bee tànn ñi fi ne, yabal leen ne dem leen dig ma ci sama dëkk ba. Waaye booba dëkk bi xumbaay bépp njaareem la moo xumb, waaye Tuubaa moo xumb. Sëñ moo doon tànn rek, léeg-léeg mu seet ci waa kër ci donga yi rek, mooy ko demal nig ma Tuubaa. Ñuy ñëw di dëkk si waaye bariwul. Moo tax biñ koy indi Tuubaa ñi ko fekkee sax bariwul, te bi ñu ñëw tax koo guddee. Kon sëñ bi noonu la doon dundale, noonu la doon waajale it dëkkam bii. Ndax lu bari daana wax ne maa ngi koy bëgg indi ci dëkk waaye dama bañ ñi yàq jiitu ma fa, damay nig ba ñibbisi ci dëkk ba. Boo nag nit ñi xamuñ ñibbisi gi muy wax. Waaw, moo tax xéewal yépp boo gisee ci Matlabul Fawzayni sax bi muy naan wam nun xalal ahli la wax, nga xam ne kon xam na ne boo du ko fekk bi maa in jaari. Waaw, xalal ahli la wax, xéewaleel sama ñooñ ndox muy daw. Kon xam nga ne kon xam na ne xalal ahli la wax. Waaw, xam ne loolu lépp gannaawam lay ñëw. Li mu doon sàkku lépp xam na waxtu muy ñëw, xam na it wax waa ñi koy jariñoo. Kon li mat a def mooy ngeen góorgóorlu ci borom xam-xam yi ko mat a yëg yëpp, bu leen ci gàttal ñi ko war a yëg yëpp nañ ko yëg. Ndax biñ ko fi njëkkee def kat ñu bari ci lañ xamee sëñ bi ba moo leen mooy seenu sababu ñu tàbbi ci yoon wi. Te ndax njàngale mu wér lañ leen ci jàng. Ndax sëñ bi moom nee na moom soxlawut ko propagande. Ndax ki may wooteel am na fu mu mas a dem, am kuy wax ne ñëw leen jébbaloo, ñëw leen jébbal. Sëñ bi nag ana kooku wax nee leen ko na bàyyi li wax, man ki may wooteel la gën a jot baat kooku mu Yàlla. Kon moom waaw, waaye nag mbiram kuñ ko leeral mu tàbbi soxal, te kum tàbbi soxal nga jariñu, te yéene nañ njariñ ñëpp. Kon na ngeen ko fexe ba yaatal ko, ñu luñ ci war a wax ñu wax ko, luñ ci war mat a def ñu def ko. Ngeen xam ne it moom lu mu dëlee ku gudd fan danga ci teg sa bët, loolu mag ñi daa wax. Waaw, gis nga sama turandoo Sëñ Mourou Sa daa wax naan lu ma wër ne sëñ bee ko wax moom la, li ma teg sama bët, li ma wér ne sëñ bee ko wax te gisaguma ko laa gën doyloo ci loolu. Waaw, kon nañ roy ci loolu, xam ne ñoom dañoo xamoon sëñ bi, jaaxle musuñu ko am, ndax xam nañ ne sëñ bee yoral boppam mbir mi, moo tax musuñoo jaaxle. Sëñ Mourou Moussa bi muy toog yëf yi jafe na lool, waaye nee na musa jaaxle, ndax wóor na ko ne nee na sëñ bee yoral boppam yoon. Lu mat a def rek moo lay sagal rek, boo ciy jëm rek mu daal di ubbil, mu daal di sotti. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax ci bis bi, góorgóorlu bu baax ci yaatal ko, góorgóorlu bu baax ci fexe ba ñu xamee ci sëñ bi lu bari lu ñu xamee wutoon. Waaw, ndax moom kat bind na mag ñi ñu baree bari, ñu wér ci mag ñi bind nañ. Moom sëñ bi bind na ci xasay, bind na ci loxoom lu mat a bind, jëf na it ñu gis. Kon daraam ci taarixam xanaa lu ak seegul rek, waaye daraam wërta réer te du mën a réer it. Waaw, kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale ñu am tawfeex yi Di gën a am ci moom positif rek, di gën a dimbali nit ñi it ba ñëpp mën cee jariñu. Ndax sëñ Abdou Khadir dañ ma sëñ Fatou toog ñu naan ko diw dafa ñàkk a jublu sëñ bi. Mu ne déedéet, tuub ko, loolu kenn du ko wax. Da ngay wax daa umpale sëñ bi, daa umpale sëñ bi. Waaye sëñ bi kooku umpale njariñul kese la lu àndut ak lor, kooku umpale daal koy bëgg. Kon sëñ bi mel na ne kooko leeral ba mu leer ko rek mu bëgg, te bu ko bëggee rek daal di jariñ. Te moom li mu yéene mooy ñëpp jariñ. Waaw, moom njariñ la lu àndut ak lor, njariñ lu àndut ak lor nag kuñ ko leeral rek sa xol nangu. Waaw, kon nag yàlla nañ ci yàlla àggale. Bég nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bi liñ ci bëggoon mooy lii rek, mu wëy di gën a jëm kanam, lu mujj dàq, te loolu fàggu na ko. Waaw, ndax ku fàttaliku suñu Moussa di toog day boo ni jamono ji meloon, boo ko laajee ci mag ñi ba xam taarix bi, booba wote na ak tey lool, metti woon na lool. Te waaye nag lu mujj ñëw rek gën a yaatu. Ñoom xam nañ ne leen lu leen sëñ bi sant rek, moo tax bi mu leen sant jumaa ji it tabax bëgg a engagé jumaa ji toll nii, te dëkk ba nga koy def amul ndox, nga xam ne ndox maanaam dañuy rootaani, nga bëgg a ñemee engagé jumaa ji toll nii te dencoob xaalis it, loolu ngëm moo ko def ak booloo ak solidarité. Loolu nag kon moom mu àggale yoonu murit fu mu àgg, yàlla na ci yàlla gën a dimbale. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ko fas yéene ànd ak yéen bu baax a baax a baax a baax, te di ci bég bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax luy gën a jëmmal sëñ bi la. Te sëñ bi moom lu nit yàlla yi njëkk yeeg yañ xamoon, woo lu nit rëy rëy may, boo doxee 100 at rek sa mbir daana tàmbali li mel ne luy wàññi ko di ruus. Waaye moom bi mu amee 100 at bi ci la gën a yees, ci la gën a yokk. Waaw, ñu bari sax gàtt na ci moom boo xam ne bu ngeen leen ko wax nii sax dañu yaakaar ne waragut a mat lool. Waaw, ndax ni mbir mi màgge ak ni muy doxe, waaw, ak fas-fas yi ni muy yokkoo. Waaw, kon nag ku yàlla beral loxo la. Leeralal nit ñi bu baax a baax a baax li mat a leer ci li ngeen di def ci Ndakaar ak ci li ngeen def ci Louga lépp. Waaw, ku ci ne sax jaar fa rek ci liggéey bi, ci lay wane mbirum sëñ bi la. Ndax fu ci ne sëñ bi ba mu fay jaar metti na. Waaye Louga ba mu fay jaar jëm Ndar fii tar na. Waaw, ñëpp fa jàq. Am na mag ñoo xam ne dañoo dox topp ci yoonu saxaar yi rek ba àgg Ndar ndax jaaxle. Ku mel ne sëñ Modou Lamine Gueye mi ci la woon waa Firdawsi, noonu la def, topp raay bi rek ndeysaan ndax jaaxle. Bi ñëwee Ndakaar it gis ngeen moom nettali na ko boppam: ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subota taarat ila al jihaadi bil armaai nafsi walakin dabba anil maahi. Nga xam ne foofu rek la ma sa waxee ne moo fàttali ko tartar ga ak saxal gañ ma fa saxaloon, bind na wa subota ak wa tasbita. Tasbita mooy ñu toog loola fenn, subota mooy nga sax fenn rek, ñu toog loola foo mënta jóg. Ndeysaan, nee na bu fàttali ko loolu day bëgg a jóg jihaad ci xeej, waaye fu ma koy bëgg a defee yonent bi dàkk ma ne ëpp naa def. Li koy fay la ko gën a for lépp. Ba ci njaarim gi ngeen mujj it, raamoo masiiri ilaa Jurbel la daa la sasi law aayenoo sirra ma fi sayri ma raamoo. Bi ma tubaab bi jógee Jolof ne nañ ma yóbbu njaarim, ñoom bu ñu xamoon mbóot mi ne ci yóbbu ma njaarim duñ ko def. Waaw, ci la yoon wi gën a yokkoo, ñi ko doon def ci la seeni pexe yoxame, ci lañ tàmbali di xëccoo ci seen biir, di seeti nuñ woyofale mbirum sëñ bi. Waaw, te it bu fekkoon nekk na fi ci yéen, kon maanaam bu fekkoon fa la wàcc liggéey, kon andi ko fi dana jafe lool. Waaye gis nga yàlla.
Kon nag jërëjëf, jërëjëf.
وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق. لم ينساتي جالب النيران أو جالب العارين في الخسران. لم ينحني درر نار الدنيا.